Waaw, docteur Mouhammad Ahmed Lo ba mu bindee Taqdisul Ashxaas fa la leerale mawqifam yi muy wax ni yëpp ay dabaatal la. Yéen li ngeen ko gëne, li ngeen gëne docteur Lo mooy mën naa am su ngeen jàngoon comme ni mu jàngee ngeen jub, moom mu jàng-njàng mépp ba pare dëng, loolu ngeen ko gëne. Moom it li mu leen gëne mooy day mën a yër ci téere yi di indi di wax, waaye bu fekkoon da koy wax pour jubal leen, waaye da koy wax pour dëngal leen. Yoon yooyu mu wax ba yonent bi rëddee aw rëdd ci loxoom ba sallallahu alayhi wa sallam, rëdd wu jub ci suuf, saxaaba yi di gis ca pencu Madina ba, mu jël ab bant rëdd ay rëdd yu sew sewaan, ay sil yu bari, daal di ne Yàlla nee na wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi. Léegi nga xam ni daal di ne Yàlla nee na sama yoon wu jub waa ngi nii, na ngeen ko topp te bu leen topp ñall yi, mooy rëdd yu sew sewaan yi mu ci soqee, bu leen ko topp. Mu ni rëdd yu sew sewaan yooyu nag wenn mu ci nekk seytaane nga taxaw ca bopp ba di woote. Waaw, wahabiya ci rëdd yu sew sewaan yi la. Muhammad Lo seytaane la, ma nga taxaw ca bopp ba di woote. Wahabiya ci rëdd yu sew sewaan yi la. Te nag bul defee ni Muhammad Lo mënta mën naa jëriñ jullit ñi, donte lee bokkul ci jullit ñu baax ñi, waaye Yàlla dana jëriñ diine ji, jaare la njëriñ la ci ab waay bu saay-saay, waaw léeg-léeg sax waay bu yéefar lay doon. Loolu du dara bu mu la nax ci nit ki ay coow, ay qaala allahu qaala rasuluhu. Xoolal lim def rek, xoolal lim wax rek. Su fekkente ne yow tooñ mën ngeen koo permettre dëggal ko mu bokk ci seen diine, ah su boobaa yéen a xam seen diine la. Waaye bu fekkente ni tooñ Yàlla da koo bañ, te Yàlla du àndut ak buggul tooñkat yi, innahu la yuhibbu zalimin. Bu fekkee lii dëgg la, te bu dee man de dëgg laa ko jàppe te moom laa gëmit, nga bu fekkee jàppe ko dëgg daanaka duñ mën a munaqasha. Xam nga munaqasha ak xiwaar ak discuter ñi ko mën a séq mooy ñu bokk ay maraaja yu ñuy dellu. Yéen buñ tëbee rek ngeen di wax aqida, te yéen aqida yéen a ko dolli, yéen a ci dolli al imaanu bi daawati Muhammad ibn Abdul Wahab. Ñun fañ ko fekkoon yonent bi bàyyi ko fa, fa lañ ko bàyyi. Te it doonul woon lu mbir mu nit ñi di tudd, ndax ca quluub la aju, maa yataallaqu bil qulubi yutraku li allaamil ghuyub. Yéen xamu leen loolu, defu leen ko ba noppi kenn ku nekk ci yéen bëgg a nekk sëriñ doonu fóore di fireek ak a fàddaate. Loolu ngeen di bàyyi rek ñu mën a juboo, te yàgg-yàgg guerre lu metti metti négocier moo cay mujj. Fexeel nag yow ba bis bu ñu négocier bul am gàcce. Tey dégg nit rek daal di koy jàppe bi yéefar, daal di tudd pas-pasam, googu reewande ak googu caay-caay ak googu xamadi, man fan ngeen ko jëlee ak fan ngeen ko jëme laa xamul. Waa kay al wahabi, maa ngi lay dégg ngay ree, mais ni nga départ rek man daf may tegtal ni njàng mi des na. Man bëggoon naa nga gën a jàng, yéene woon naa la ko trop. Man bokkuma ci ñi war a daganal wala ñu war a araamal. Daganal ak araamal loolu moomeelug Yàlla la subhanahu wa taala. Yàllaay daganal lu ko soob, di araamal lu ko soob. Lu ko daganalee wala mu araamal ko, kenn moo ñu koy jot li mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye du doon benn wahabi boo xam ni danaan yooyu yëpp dajale naa ko def ko ci kees. Léegi man andiwuma fi lenn lu dul lu nekk ci téere yi. Da ngeen a gëmul yonent bi nag, gëmu leen Yàlla aussi. Léegi yéen ay nit ngeen gëm ñu bokkut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye man li ma la wax mi ngi ci Musnad imam Ahmad, mi ngi ci Abu Daawuda ak yeneen i ummahatul kutub. Gëwuma nag nga am jekku man caa yegg. Su ko defee te it ak njabar xamuloo, maanaam yow ni ma dégg xamoo ak njabar lan lay tekk ci wolof. Man lépp lu ab saxaaba ma sa def ma xam ko, duma ko yemaleeg li ngeen di tere yéen, parce que man Yàlla royloowuma ci yéen, te saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma sant ma roy ci ñoom. Su ko defee Abdullah Ibnu Amr Ibnu al-Aas nga xam loolu yow mënoo koo dindi, sa baay yi ci wàllu wahabiya kenn mënu ko cee dindi. Moom moo bind ak ñaan gu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takkal ko doomam. Léegi nag yéen seenu ndëngët ak seenu caay-caay yegg na ci dootu leen seetati ak dëgg, da ngeen di déglu ki wax. Bu dee man mi wax awma solo, mais ki nga xamante ni bii moom la wax di jëm ci moom, bala nga maa weddi vérifier ba xam li ma wax nekk na wala nekkul. Mais yow mu amoo capacité vérifier, amoo capacité, mais loo xam ne jaar na ci ab saxaaba, sayyidatuna Aïcha jàpp ni jaadu na, Abdullah ibn Amr ibn al-As jàpp ni jaadu na, Imam Malik jàpp ni jaadu na. Bu boobaa da nga yaakaar naa dégloo te Xalil Lo wala ay docteur Mouhamad Lo, du ma leen déglu, ñooñu ay nit lañ comme man, te it xam naa ni selluñ, te it li ñuy woote nekkut.
Loolu rek laa bëgg nga xam ko. Gis nga, munoo défendre Bun Baaz, munoo défendre Albani nii Ibnu Taymiya, puisque munoo défendre sa bopp. Jàngoo bo waroon a bokk ci coow li. Yow li nga war a def mooy dem nga jàngi. Ibnu Taymiya nit la comme nit ñi kese, du Yàlla, du yonent, jegewu ko sax. Te it lu baax lu bari def na ko, mais def na ay erreur yu bari yu dul jeex. Bu ñu ko dee xas, dafa yeyoo xas. Boo demee ci fataawi yi nga xam ni moom lañ ko dajalee, te fataawi yi bari nay fen, puisque fen yi li ko waral mooy fataawi nan lañ ko dajalee. Est-ce que Ibn Taymiya moo ko bind teg ko ci benn place jo bindaat ko? Amul. Benn naar bu feebaroon jóge Saoudia ànd ak doomam di faju, di dem Beyrouth, di dem France, di dem ci yeneen duwal islamiya yi, nga xam ni fajoo ko tax a jóg. Su demee ci biir faju mi mu lijjantiwaale ci pour ba xam amul lum fa mën a dajale. Ci noonu lañ dajalee fatawa. Xoolal mujalladaat yu bari yi ngeen ci defar yépp. Léegi boo demee ci mujalladaat yi, tanaqudaat yu bari da cee am. Soo demee ci Xadir, xayaatul Xadir, Ibnu Taymiya danaan Xadir dee na bu yàgg, ba ci biir mu ne Xadir mi ngi dund ba léegi. Léegi loolu lan nga ko mën a tudde? Léegi loolu man su ma ko waxoon da nga naan ma da ngaa fen. Moom su ko waxee lu tax duñ ko wax da ngaa fen? Bu dee Bun Baaz, Bun Baaz bandi la. Bun Baaz yow xam nga ko. Bun Baaz amal basar wal basira, lan moo ko tax a gumba? Yow taay xam-xamuloo ko. Lan moo tax ñu tànn ko muy ak gumba, ñu def ko mufti? Nit koo xam doo gis, ba pare ñu tànn la def la mufti. Bu dee Albani, Albani li mu wax ci Yàlla ne noonu lay taal, noonu lay garder adduna bi, te mi ngi bind ci téere yi mu ne Yàlla dafa def adduna bi ala shakli qaima zawiya, zawiya qaima, zawiya qaima ci wàllu handasa la, mën naa am sax doo ko xam, mais noonu la Yàlla toog ca cat la pour mën a sëpp adduna bi yëpp di ko gis. Xoolal yëfi dof yu mel yooyu, ñooñu mënoo leen. C'est Albani ay tanaqubaat yu mu def ba bindal ko boppam, bind ko Taraajuaatul Albani, Taraajuaatul Albani, ay xadis yu bari loo xam ne ëpp na 300 yi. Yii dañu woon wér na, wëlbatikuwaat ni wérul. Yii dañu woon wérul, wëlbatikuwaat ni wér na. Jaxase ko ci biir ay téeréem ba ay taalibeem yoo xam ni ñoom lu bon bon mën nañoo jàng, dégg nañ arab, mën nañoo jàng, dañuy ñëw di bind. Man am naa benn téere bu bokk ci biñ bind boo xamante ni bii mi ngi nii ma tiim. Man du ma la waxal looy, maanaam du ma wax loo d'accord, xam naa ni, mais nag doo ko mën a weddi. Man li may wax doo ci d'accord, mais doo ko weddi. Albani téere bi waa ji ko bi bind Muhammad Kamal As-Sayuti, Muhammad Kamal As-Sayuti moo bind téere bi, tudde ko Al I'laamu bi axiri ahkaami al Albani al imam. Soo ca demee da nga ca fekk ba sa xol sedd lu bare bare bari ci ay ahadis yoo xamante ni bi Albani da cee def ay tanaqudaat yu wér, ni yi wérul fii, yi wér na fële. Léegi nag li jënti leen loolu ba pare, yéen bala ngeen a faj kenn, nekk leen ba wér. Muhammad Ibnu Kamal Khalid As-Sayuti moo bind téere boobu, te man am naa ci yeneen yu bokkut ak yooyu. Waaw, yaa rabibal wahabiyati, léegi yow xamuloo lan mooy sama pas-pas, tuuti nga ci xam ko. Am ci kon lu am rek mooy fenkat nga boo xam ni fenkat yi ñoo la yar, te ñi ngay jéem a défendre muy docteur Lo kese kese moo leen metti ci mbir mi. Te lim leen mettee mooy bu ngeen tàggoog moom, fan ngeen di jëlee ci lu ngeen lekk? Bu ngeen tàggeetoog moom, ay jataay yu ngeen di toog di jëw, di lekk yàpp jullit ñi, fan ngeen koy jëleeti? Loolu kese ngeen di jooy, jooyu leen leneen. Mais loo mu neex leen ak mu naqar leen, di ngeen tàqali ko moom, taala zamaanu am qasura. Léegi ndax xadis bi ci man lay dellu si wala dellu siwul ci man, ci yéen lay dellu si? Loolu dama koy bàyyi ci dogalub Yàlla bi rek. Sa borom Yàlla xam na, mais man du ma jiitu Yàlla. Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullah. Man xam naa ne am na ci yéen ay nit ñoo xamante ni bii xaw nañoo am xol yu xaw a baax tuuti, mais taassub, parparloo gu gumba moo leen yóbbee li leen dal. Nanguwu leen a dégg dëgg, te it du ngeen jàng. Léegi bu fekkee téere docteur Lo bi yow da ngaa gëm ni dafa baax, léegi nan loolu lan moo ko permettre mu am droit nit ku baax ku ne mu wax ci moom lu ñaaw? Te ñi muy wax ci moom lu ñaaw ay nit ñu baax lañ, waaye aka neexoon sax ñu doonoon ay niti ordinaire kese. Bu boobaa est-ce que am na sañ-sañ wax lu ñaaw ci ñoom? Ak moom li mu def lépp ci lu ñaaw, nit ñi xamal ko ko, ñi muy tagg ñëpp, yusabbihu bi hamdihim wa yu'azzimu lahum, ñooñu njaaxum yi ñu def ci diine ji nit ñi xam nañ ko. Léegi moom lu tax mu bëgg a fat ay bandi ba pare di jéem a xas ay awliyaullahi? Yii ngay wax nii waxi ku daanu ci saret la rek. Man indiwuma lu dul xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam naa ne yow gëmoo ko. Man yow ma noonu loo ci jotale sax ak loo ci tontoo laa xamul. Mel na yow des laa xam la des laa tudd. Yow maag yow tekkiwuñ dara ci diine ji, amuñu lenn lu ñu tekki ci diine, représenté woo dara dara ci diine ji, te xam nga ko. May représenté wu ma ci dara, kon loo ci tontoo?
Te ngaa bàyyi njong li ak aat yi, te ngaa bàyyi borom dëj bi mu jooyub dëjëm. Yow doo tekki dara ba ngay kii. Te nag anta akdabu man dabba wa daraj. Man audio lu ma la 6 minutes ak 7 minutes doo ma tënk. Man yow tuuti nga ci jàngal ma nu may def, sa yoon nekku ci. Li ma bëgg laay def, puisque defaluma la ko, defloo wu ma ko. Bul ko déglu. Yow ana moo nga bañ koo déglu? Bul ko déglu, bul sa yoon nekk. Ku la woo pour nga déglu ko, man su ma ko defoon 30 minute wala ma def ko waxtu, loolu sa yoon. Man defaluma la ko, defloo woo ma ko, déglu wuma la ko. Te booy déglu taxuma lay déglu. Yaa bëgg a xam, yaa bëgg a xool sa awray kilifa moo tax ngay déglu lu may wax, ne moom doo ci déglu la neex ba abadal abaati. Bokk na ci li la yàq mooy ngistal ak njëggital. Yow koy bu fekkee Yàlla ngay ñaan, wax ko moom. Ñaan gi doo ci dugal ci WhatsApp. Tàmm ngistal ak ñàkk mën a sell. Yéen vraiment waroon ngeen a seetaat seen bopp. Yow Yàlla ngay ñaan, bàyyi leen fooye Yàlla ji, ngeen fooye leen seen lépp te bàyyi Yàlla ji. Aleykum salaam. Waa kay, dafa am lu ma dogoon. Li ngay tudde saaga du saaga. Xam nga saaga ku amul lu mu wax a koy faral di def, ku dégg lu ko naqari te baat yi mu dégg ba mu naqari ko, mu yeneen baat yu ñu toll yu mu ko mën a delloo. Fi la xaali bi ku mel noonu mooy saaga. Mais yow liñ la wax ay wasf la, ay wasafaat la, ay sifaat la, ay sifaat yoo xam ne mu ngi ci yéen, nga xam ni al kalimaat kabira la yoo xamante ni bii al alfaaz mënuñu koo dindi. Bu ko jàppee saaga. Su ko defee dafa am ay xaqaayiq yoo xam ni lu am la, te yow nag gëwuma ni danga ko xam, gëwuma ni danga ko xam. Parce que lan mooy li ñuy wax tajarrud ci wàllu baxsu, moom ngeen amul, xamul leen ko sax. Maanaam su ngeen dee gëstu, il faut ngeen dugal ci seen bopp ci biir gëstu bi, seen bëgg-bëgg da ciy faral di feeñ. Aywa, léegi kii gëstu te am bëgg-bëgg, maanaam masala mi su jógee, yow masala mi dangaa bëgg mu sax ba pare ngay doog a commencé di gëstu. Seytaane bu la bàyyiwul, yow masala même bu saxul it moom mu sax ngay lijjanti ba mu nekk, ba mu sax, ndaxte da nga ciy génnut, dangaa yemalewul mu sax ak mu ñàkk sax. Am na kenn koo xam moom bu masala jógee lam ca bëgg a xam rek mooy la ca am. Mu sax ak mu ñàkk sax itteelu ko, li ko itteel mooy xaqiiqa bi mooy lan. Waaye bu su ko defee léegi mbooloo mu toll ni mbooloom ahlu tasawuf ni mu toll ci àdduna bi, nga xamante ni bii mbooloo mu mag a mag la. Dëgg la, ay xeetu façon nit ku ne ngi ci, façon nit bu ne ngi ci, mais nag bari na ci ay nit ñu baax lool, baax goo xam ne dañ ko def sax ñu gis liggéeyal lislaam liggéey yu rafet yu rëy yu bari. Léegi nag yéen li leen di nax mooy da ngeen a defee ni yéen a yore carnet bi nga xam ni ku ngeen signéelul ak mbaax du ko am. Yéen a yor carnet bi nga xam ni ku ngeen ni amul pas-pas bu baax du ko am. Loolu yoru leen ko, moom ngeen bëgg gaa, mais mënu leen ko. Ah, tuuti texit ak tuuti gàtt xel da leen di dal, nga xam ni da ngeen di àtte ci wàllu baatinu nit ñi, sarair yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne noonu nañ ko bàyyi ak Yàlla te xool li ci kaw ñu àtte ko. Yéen da ngeen a toppul yonent bi, déggu leen sax ay waxam, da ngeen di fekk la ci biir nit ki fas ko, xamu leen lu mu ngeen bëgg caa dugg di ca wax. Loolu moo leen di tromper. Su ko defee nekk fi yow sa jëm bopp di la wax daanaka amul solo, waaye man damay wax teg fa nga jële nit ki. Soo xamee ay maamam, lu la réer ci jikkoom, boo xamee juddoom rek, lu réer ci juddu rek, jikko dana ko feeñal. Maanaam nit ki su fekkente ni daa judd juddu bu rafetul, ci jëfam lay feeñ. Ba muy juddu fekke woo ko, mais bu jëfee da nga xam ni kii juddoom bu jëfam yu ñaaw yi li muy tegtale mooy daa juddu juddu bu ñaaw. Yéen su ngeen ñeppee seen gémmiñ, benn wax rek mooy am, mooy képp ku du ku bokkul ci yéen yéefar la. Ñun bala ñu leen di jàppe ay yéefar mooy ngeen jàppe ñu ko, mais bu dul loolu li ñu leen di jàpp mooy ay wahabi yun ngeen ñoo xam ni da ngeen di liggéey pour pétrole, pour xaalis. Seen diine lépp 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 ay rapport la yu ngeen di delloo Saoudia, ñu ciy jot à temps. Jiite nañ jumaa bërëb sàngam, ki jiite nangam la jiite, xutba sàngam la def, diw la tudd, Mbooloo ma fa julli à peu près nangam lañ, jumaa ji përëb sàngam la nekk, nga yónnee ko Saoudia pour xaalis bi mën a dellu si, pour ceeb yi mën a tooy ci yéen. Loolu ngeen di dund, ñun loolu suñu yoon nekku ci. Bu leen doyee def leen, mais bàyyi leen ñu. Léegi loolu ngeen di boole def ko ba pare nag nekk fi naan benn waay boo xam ni dafa wax ay ñaan yoo xam ni moo gën alquran 60,000 yoon. Ay loolu d'accord, loolu maanaam li ci nekk ci ay fen yëpp, fenkat bi mel ne yow il faut mu jàpp ko. Te man ma la ne fenkat xasuma la, mooy loolu laa gis ci yow. Ñun nii mi ngi mel ne ma wax la da ngaa njool wala da ngaa gàtt rek, loolu laa gis. Li ma gis dong laay wax, parce que bëgguma wax lu ma gisul. Bu ma lay déglu li ma dégg ay fen la yu dul jeex. Su fekkee docteur Ahmed Lo téeréem bi baax na, danañ ci xam dara. Yow lan la la jariñ? Fam la fekkoon ci jaamu Yàlla yokku ci benn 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 jéego, te fam la fekkoon ci ñàkk tudd nitug Yàlla di wax ci moom lu ñaaw, loolu moom jëlee na la ci. Yow avant téere Lo bi daaw wax lu ñaaw ci kilifa yi. Gannaaw avant téere Lo bi, même boo fonkul kilifa yi ci réew mi daawoo nekk di leen wax wax ju ñaaw. Mu loo dalaa ñemeloo am dafa bëy dafa dagg-daggaale moroom ji. Loolu la loo def na ko it say moroom. Te it il faut mu am lax li kulli saqitatin laqitatun, lu waddu leen am na ko koy for. Li nga mbuus, maanaam mbalit mi nga balee sa kër sànni ko ca mbedd ma, am na koo xam ni sànni ko ca sën ba, am na koo xam ne dem ca sën ba di ko for. Te pourtant léeg-léeg mu jëriñu ca. Ko defee loo yi muy waddal, il faut que mel ne yow jël ko. Man loolu rek laa xam ne dinaa la ko wax. Su ko defee boo muusoon da ngay bañ a ëmbal benn benn jullit ak mbañeel. Te it maanaam ay nëbbutu ci wàllu kalima man mënumaa yóbbaale. Boo xaw ma say at fu mu toll, waaye man samay at xam naa ko, magum jëmm laa. Te it man jàngantuwuma, du ma tagg sama bopp, ndaxte falaa tuzakku anfusakum a ngi fi. Waaye li ma wóor mooy jàngantuwuma. Daan xaw na maa mën a xam li ngay bëgg a wax avant nga koy wax, daanaka xaw naa ko mën a am. Booy tàmbali rek bu la neexee, boo eggaliwul man ma xam fa nga jëmoon, xam naa ko bu baax. Yow dooni ñun dañoo yàq diine ji wala dañoo yàq duniyaa bi. Li am daal mooy jubóowuñu ak Muhammad Lo, te mooy sa sëriñ, te yemul sax ci sëriñ, waaye mooy sa Yàlla. Te it moom fam la fekkoon ci mbaax yokku ko, waaye daf ko wàññi. Li nga ñeme ci jiw, li nga ñeme ci wax ko lu ñaaw jëmale ko ci tiijaan yi ak murid yi ak xaadir yi, bu dul woon ak Ahmed Lo wallahi doo ko def, wala kon doo ko defi façon bii. Ahmed Lo moo ñëw ñemeloo leen. Waaye nag xam nga tiijaan bi dadul àtte boppam. Ki nga wax ni moom dafa wax ni dafa gént gis yonent bi mu jox ko ak jaamu Yàlla goo xam ne moo gën alquran nangam ki nangam junni yoon. Loolu bu fekkee dëgg la, kon wax gi du wàññi dara ci yow. Mais bu fekkee fen la, bu àllaaxira da nga ko layoo. Boo koy layoo du doon man nga koy layol, sama yoon nekku ci. Su boobaa man maa ngi lijjanti la ma def. Yow nag su boobaa da nga lijjanti wàlle lii tëkkale ko yóbbee docteur loola. Te li ma lay waatal mooy da ngay fen, loolu kenn waxu ko fen, amul fen. Amaan nag kii gént na gis yonent bi, kenn mënu ko weddi. Gént naa gis yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ku ma gént gis danga ma gis ci lu dul ay nelaw, ndaxte seytaane mënut a jël sama melokaan di ko wan kenn. Xadis boo xam ne Buxaari yi moo ko nettali. Sa sëriñ docteur Ahmed Lo bi muy bind Taqdisul Asxaas ci muqaddima bi dafa wax ni bépp xadis bu mu indi te Buxaari yu ak Muslim solo ko, du ca weesu. Bu waxee ni ñoom ñoo ko solo, xëy na dana wax téere bi moom benn la, waaye bunt ba mu nekk wala numéro xadis bi fa lay yem, waaye du ca dolli leneen. Loolu la bindoon ci tàmbaleem. Mais bi mu ñëwee ba ci xadis bi ci gént gis yonent bi, ku ko def da nga ko gis ci lu dul gént. Buxaari yi solo ko moom ñeneen, dafa dammute sax, bu waxuma la munaqasa li Buxaari wax, mais daf ko dammute, daf ko néewal doole. Bi maanaam la mu waxoon ci njëlbeen fàkk fa mu fàkkoon daanu wu fa, muy ay fen yu rëy yum fen. Léegi ñun bu ñu waxee dafa fen, firnde jaa ngi noonu. Boo demee ci téere bi, ndegam jàng nga, da nga ko gis ca bopp ba, lii ma la wax la wax. Boo demee ba ci Buxaari yi lii la wax. Léegi yeneen fen yu bëree bëri ci biir. Léegi loolu lu wax ko dafa aay, gis neen ni nee na ngi loolu aayul. Su ko defee yonent bi mu rañaanee gisee na ak ay yonent yoo xam ne faatu woon nañ te seeni jëmm la gis. Muusa bu dul woon ak moom tey jii 50 julli moo lay war, moo may war la ko def juróom. Ab gisante la digganteem ak yonent bi. Te it yonent bi néewul ni lii ma am nii tey, lii xew nii tey ma gisante ak ñu faatu, Dootul amati ba mukk, waxu ko fenn. Te it moo ne ku gént gis ma danga ma gis ci lu dul nelaw. Te ay nit ñu baax dañoo wax ne gis nañ ko te ñemewuñu leen a weddi, ñun duñ leen weddi. Dañu ko gént gis ko sharqan wa garban, ay jullit ñu baax wax ko. Léegi nag yéen seen pas-pas mooy ni loolu mënta nekk. Waaw, léegi xam nga pas-pas lu mu foor foor mënta egg ci man damaa gis yonent bi nga ni léegi mënta nekk. Léegi mënta nekk bi ku la ko wax? Alquran waxu la ko, yonent bi waxu la ko. Léegi sa waxi bopp la, sa waxi bopp mënta dindi sama waxi bopp. Dafa am qawaanin shar'iyya ak qawaanin kawniya, goo ma xàmmee nga ko. Qaanuun shar'i ak qaanuun kawni ñaar yëpp a ngi dox te mënoo leen a tàqale. Bi maanaa ñu taal safara teg la ko nga lakk, yow yaa dem ñu teg la safara wala yaa dem laal ko nga lakk, loolu qaanuun shar'i la wala kawni la? Damaa gis nangam, damaa gis diw sàngam, kooku du qaanuun shar'i, kooku sharia du ko àtte. Man maa gis diw sàngam mu wax ma nangam, nga ni da ngay seet ci alquran wala ci hadis fu mu fi am, bu ci amul nga ni amul. Loolu daf dong nga koy def, yooyu nit ñi dañ koy weesu. Te man xiwaaranteeg yow taxumaa jóg. Te it li ngay wax nii da nga cee jot ni, mais ci groupe dem na ci groupe yu bari, groupe yi nit ñu baax yi, li may wax ak yow nii lépp dem na ci. Te boo dégloo da nga ko dégg léegi, puisque groupe yi moom dara umpalewul. Na nga déglu, soo dégloo léegi nga dégg groupe bu la ne dégg naa ko, parce que dama bëgg ñëpp yëg ko. Damaa xam ne yow comme que dana la naqari, te boo déggee la naqari, bu dee nit ku am xam-xam nga, da nga jóg teg ay point pour seet ko. Point yi ngay teg bu fekkee yu jub la, seet gi dana la jox natiija bu am njariñ. Lim lay jox mu am njariñ mooy da nga yëg ni man li ma wax de d'accord ci, mais mënoo koo dindi. Sa sëriñ yi tamit li ma leen waxal de neexu la, waaye am na. Man mën naa laa limal lu ëpp 30 wax yu Muhammad loo wax ci téere bi ci dul dëgg, te pareeguma ci téere bi, maa ngi ci. Mais fii ma toog nii mën naa laa waxal, boo demee ci lu mu wax ci Ibnu Taymiya ci wàllu tukki pour dem ziyaara ji qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ci Ibnu Taymiya waxal boppam mu nekk ci Majmuul Fatawa ak al Fatawa al Kubra, mu nekk ci ma am ko man ko ubbi teg la ni la nii Muhammad loo dikk ci téere mbind ni loolu Ibnu Taymiya waxu ko fenn, te keneen ku dul moom it waxu ko. Nga xam ni loolu man Muhammad loo laa doon xaar ba gis ko rek ni ko man lii lan la. Yooyu la li ko defee dafa am balaa barab yoo xam ni neexu la dugg ci ngay dugg nii ci wàllu gis naa yonent bi ak moo ne ma jaamu sàngam nangam. Yow kay loolu bum la naqari, boo bokkul bul bokk, boo dee weddi ndigal nag ba xam ne kan moo ko wax rek. Waaw, fi may njëkk a tàmbalee mooy dafa am benn aaday wahabiya yu bon joo xam ni da ngeen ko donn te yëgu leen fu mu leen toppe, te mooy jékki-jékki créer benn mawqif, créer lu amul pour mën caa nekk nag di débattre. Ku la déglu defe ne yaa ngi wax lu am solo, mais lii problème mooy wax ji da du aju ci kaw kenn. Xam nga waa ji jooji naan wa ida dukira allahu waxdahu shma'azzat qulubu alladi, te kan mënu ko. Wallahi alazim li mu wax bokkut ak la Yàlla waxoon. Waxal Yàlla lu mu waxut du dara ci yéen. Yow boo jàngul tee ngaa noppi. Wa ida dukira allahu waxdahu shma'azzat qulubu alladina laa yu'minuna bil axirati, ni nga ko waxee bokkut ak ni Yàlla wàcce woon. Wóoruma nag muy seen alquran bopp yéen waa wahabi yu yi, mais créer benn mawqif bu amul pour di débattre di ci wax wala naan da ngeen ñoo bëgg a génnee ci liñ nekk. Non, non, kenn amul soxla ci yéen. Léegi jigéen juy njaaloo, tàmma njaaloo, mooy def ku ko xool mu defee ni njaaloo la tax nga di ko xool. Yéen da ngeen a tàmm mooy Yàlla ak parparloo, moo tax ko wax ngeen yaakaar dafa soxla ci yéen dara. Wallahi man de man du ma woo kenn jëmale sama bopp, puisque man du ma dara, aw ma dara. Bu ma la woon bëgg a ñëw, aw ma fu ma la dugal. Bu ko defee tamit tagg téere Mouhamed Lo pour xas keneen, xam nga dafa mënoon a am lenn mooy Lo bind na benn téere boo xamante ni bii at tawilul fasid la téere, xaw ma jinaayatul nan am na nu mu ko waxee, affaire jinaaya moom dana bari ci waxam. Mais bind na benn téere ci masjid tamit, téere bu am solo, mais nag Yàlla dogalul ci téere yooyu ak siiw. Yàlla moom ak siiwal te siiwalugul téere yooyu. Léegi bu gis nga bu bindoon loolu wala mu bind leneen wala mu bindoon ci beneen téere bu ko neex, mën naa bind ci tasawuf, mën na cee wax lu bari, mais nag na wax lu maandu rek, na wax dëgg rek, na bañ a def nit ñi ay yéefar rek, parce que loolu kenn du ko ko nangul. Mais munu ko, parce que bu waxoon dëgg kese kese Kon dañ naan li mu wax am na keneen ku ko fooxoon, te moom buggul loolu, dafa bëgg loo xam moo ko fi njëkk a wax, moo tax mu jaral ko mu fen fenam yu rëy yooyu. Léegi tamit tarbiya googu mu leen ci tarbiya ba ngeen mokkal ci, ah, du leen amal njëriñ, parce que fi mu toll nii koo xamante ni bii yalaanu walidaka wa yalaanu walida walidika, di laanu rek, di laanu, moom ngeen di topp. Su ko defee yi ngeen di tabriraat, te man li ma metti ci yéen mooy ñàkk a jàng. Te nag alquran fatiha mi ngay jullee, soo ci yàqee lu mat ñetti kalima jëm ñeent, est-ce que da nga am julli bu baax? Yonent bi dafa wax la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Fatihatul kitab nag doonul loolu ngay wax yow mi ko jàngul. Ki att na toog ci ab WhatsApp ñu bare bare mën laa déglu, nga att naan sootu zumar, ñu ni joojoo nga naan wa ida dukira Allah, di ko waxee noo xam ni ma anzala allahu biha min sultaan. Te fekkee woon jamono ji ngay def loolu doonoo taalibe buy jàng, waaye sëriñ buy jàngalee ka défendre nga. Loolu amul solo. Ahmed Lo amuñu soxla ci moom tey wala ëllëg, te bu tuddul woon suñuy kilifa duñu ko tudd. Moo tudd suñuy kilifa wax ci ñoom lu dul dëgg ñu di ko weddi. Yow bu fekkente ni yow mënoo bind lim bind, te it mënoo koo liir, puisque yow li nga waroon tàmbalee mooy defar sa côté. Yow jàngoo benn waaye naan da nga ma bëgg a testé, xanaa kuy testé kay léegi wenn sax wu nekk ci biiru foos di lekk ca puub ya, ku koy testé looy testé? Jalub muus kay boo sulee ay puub dong nga cay fekk. Yow man testé wu ma la, dama laa wax li nekk. Munoo faatixa nga naan dama laa mas a déggam déet. Loo nekk a dégg du ñoo ngi waxante boobu ba léegi. Wala da ngaa defee ni dama pour ma xam man nga faatixa wala mënoo ko, damay xaar ba nga tari ko. Wala taarifannahum fi laxnil qawli, ku wax feeñ da ngaa wax ma xam la. Bu ko defee yii ngeen di def nii day tekki rek gaaf gu bon gi téereb Muhammad Lo gaaf. Fitna ji ngeen ma yóbbe ak fitna ji ma leen yóbbe ak fitan yi nga xamante ni bii moo xew ci diggante jullit ñi, dara indiwu ko fi lu téere Muhammad Lo bon boobu. Asalaamaaleykum. Xam nga biddaa bu fekkente ni ci yéen ngeen jàppe ko ni bépp biddaa rek lu bon la, bu boobaa te loolu da ngeen ko wéete, ndaxte Sayyidna Umar ibn al-Khattab moo mas a fekk ay saxaaba ca jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy naafile ci weeru koor, mu ni ni'matil bidaatu haadihi, te gënu leen koo dégg arab, gënu leen koo ragal Yàlla, te mu leen gën a jege yonent bi. Te it bidaa foofu bidaa shar'iyya la. Su ko defee li ngeen di tëb di wax bidaa noonu rek, kullu muhdasatin kullu kulliya moo leen desee leer, te it du leen leer puisque amu leen ku leen ko leeral. Te li nga wax naan doo giñ ci kudut Yàlla, gis nga nañ waxante mu leer rek. Soo demee ci téere sunna yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ni mooy delluwaay bi bu fekkee dañuy àttewu ci diine. Waaye dikk na ci moom ñu ko dama bëgg nga jàngal ma shara'i'ul islam. Yonent bi jàngal ko ko yépp, wax ko koor ak aj ak azakaak julli. Waaje ni ko danaa ko def, waaye nag duma ci yokk dara, duma naafila julli, duma sarxe, duma ci dugg, bu ma ajee benn yoon pare ci. Danaa fexe daal ba li nga ma wax ni noonu danaa ko def, waaye nag duma ci yokk dara. Waaje ba mu wanee gannaaw di dem, yonent bi dañuy aflaxa wa abihi in sadaqa. Aflaxa wa abihi, wa abihi noo ko dégge? Wa abihi ngiñ la gu yonent bi giñ ci bàyyi waa ji, te xadis bi xadis bu wér la. Léegi boo demee nag ci seen sëriñ si ñi nga xamante ni bi mooy Albani, boo gisee man du mu jubóog moom, day fekk lu wér. Masalan xadis boo xam ne mi ngi ci Muslim, nekk ci Ibnu Xuzaymata, nekk ci Daarami, nekk ci Sarx Sunna lil Bagawi, nekk ci Sunanul Kubra lil Nasaa'i, nekk ci téere ummahatul kutub yépp, te Muslima ca jiitu. Waaye gannaaw dëppoowul ak lu seen kilifa yi xas wax yéen, Albani mu ñeme mi Yàlla danaan xadis bi wérul, waaye aflaxa wa abihi in sadaqa, kooku yonent bi giñ na foofu ci nit. Ndax yonent bi kon da ngeen ko bëgg a bokk boole ci ñi ngeen di tudde ay bokkaalekat, ñeme ngeen ko gaa.
Sañ ngeen ko it, puisque yéenay taalibe Ahmed Lo, yéenay wahabi yu ni waa kër Muhammad ibn Abdul Wahab. Waaye nag ñun kaccet ñu ca, ñun giñuñu sax ci nit, alhamdulilah. Waaye nag danañ ci def attention, puisque lii ma lay wax nii wóor na ma ne yoroo ko, xooloo ko, xamoo fu mu nekk sax. Yow da ngay dem rek fekk benn waay boo xam ne am puurit la yor ak bëgg-bëgg, ñu koy wax docteur Ahmed Lo, muy faj te wérul. Bu ko defee ngeen naan moo leen faj ak moo leen def ba ngeen far ijji. Ak mbaam bu duufee kay ñeel na tan yi, loolu seen affaire la. Yar na leen, tàggat na leen, dugal na leen ci benn maaraka. Allez-y, fexe leen ba gagné, tout simplement. Soo waxee ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut, dollil naa la ci man xalafa bi gayrillahi faqad ashraka. Mu des nag yow, bu fekkee dara ci xam-xam am na ci yow, booleel ma nan la ñuy jamoo diggante xadiisu aflaxa wa abihi ak lii, ndax naasix ak mansuux da cee am, wala dafa ci am yu wér ak yu wérul, nan la, wala dafa am yeneen déggin. Boo duggee xiwaar bu mel noonu danaa la déglu bu baax, danaa la déglu, waaye foofa kastaloo danaa ko xam, ndaxte man docteur Lo jàngaluma ko, dama ko jànge fañ ko war a jànge, fa nga xam ne buñ la dee jàngal dañ naan la masala mi kat lii la ci téere bi wax, lii la ci bee wax, le waxal la liñ ci wax lépp, waaye duñ la tënk ci par la force lii ngay gëm tawaan aw karhan. Te loolu aw jàngale win lañ am na ñoo xam ne la dee jàngal liñ gëm ngay gëm, saxiixan kaana am xataan. Man jàngewuma noonu. Man ki ma doon jàngal daf lay jàngal masala mépp moo xam ne am na xilaaf, mun la masala mi am na xilaaf, boroom xam-xam yi wute nañ ci, ñii nee nañ lee, ñii nee nañ lee, waaye nag moom ci boppam lam tarjiix léeg-léeg da lay bàyyi yow it pour nga am xurriyatul ixtiyaar. Yéen xurriyatul ixtiyaar moom ngeen manqué, te bu ngeen ko amoon du leen yàqal dara. Man li ma leen di conseillé mooy ngeen jàng, puisque docteur Lo da leen a tàggat nii rek pour xuloole leen ak seeni mbokk, xuloole leen ñoo xam ne mënoon ngeen a jariñante lu dul ab xuloo. Loolu la docteur Lo, puisque moom yëg na ni ñàkk na fi ne nii ay nawleem, ay moroomam ñu maaseel ñu jàngi woon, même moom bu leen ëppee xam-xam la ñooña mën a jariñ ci biir réew mi, mën koo wër fu ne ñu dem fa waxtaan fa, moom ñàkk na ko puisque ñaaw jikkoom ak foogum foogoo ni lii du àgg foofu. Léegi nag li ma ci metti te neex ma ci mooy yéen da leen a for pour istimal leen xaasatan, pour ngeen nekk foofu di ko xulool, xuloolu leen Yàlla. Puisque soo ñëwee fii di ma wax naan damay sosal yonent bi, te ma tuddal lu mat juróom-ñaari téere yu bokk ci ummahatul kutub, xadis bi dikk fi, nga ni ma damay sosal yonent bi naan naa ko tuub, ñii di bind naan hada buhtaanun azim. Ma hiya al buhtaanu, ma huwa al buhtaanu al azim, ma huwa ayu shay'in huwa? Xanaa du lii mu ngi ci téere yi mooy buhtaan? Bu fekkee buhtaan la, yéen li ngeen di wax fu nekk ci téere la nekk, kon buhtaan bi yaatu na. May wax keneen bind kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taalamuun. Bu fekkee dafa bëgg bind alquran, alquran waxiwu ko noonu. Bu fekkee waxi boppam la, day fen, waxul dëgg, puisque bis bi ne mook sëriñam ñu wax lee xam ni xamuñu ko ba tey jii ci mujj. Aywa, voilà. Léegi at yi ma dund, su ma Yàlla dolli waatoon yu ñu toll, lu tax ma dab Ahmed Lo ci xam-xam? Wax goo wax loolu, bu fekkee da ngaa xam xëy bu de, kon da ngaa xam xëy bu, waaye boo xamul xëy bu da ngay fen. Yow xamoo lu ma xam, te it luy xew ëllëg xamoo ko, da ngay fen rek. Sama na fen gi ma wax a ngi nii. Te it yow raddu mooy daan man raddu nu ngeen ko dégg xaw ma ko. Man li ngeen dégg raddu ba léegi xaw ma lan ngeen ci jublu, ni ngeen koy waxee nii raddu mooy lan? Bu fekkee mooy tontu Mouhamed Lo, kan jërul tontu. Bu fekkee mooy delloo, yoruñu dogal bay delloo. Ñun liñ man mooy déglu benn waaye mu wax wala mu bind ñu liir ko. Li mu wax xamuñu ci dara, xamuñu dëgg la wala du dëgg, ñu ni lii wóoruñu. Wala li mu wax xam nañ ni dëgg la, ñu ni lii dëgg la. Wala li mu wax buñ ko dendaleeg li am du dëgg, ñu ni lii du dëgg. Ñun loolu lañ xam. Téere loo bi soo ko xoolee li ngay gis mooy waxul dëgg. Waxul dëgg gi ci boppam la ko tàmbalee. Muqaddima bi li mu wax ni moom lay def ci bépp xadis bu bàyyi ko ci al imaamul Buxaari, loolu waxul dëgg, topp ko. Li mu wax ci Ibnu Taymiya ni nangam ak nangam waxu ko fenn, te keneen waxu ko ci wàllu ziyaara ji qabru rasul.
Day fen. Ibn Taymiya moo ko wax, mi ngi mu bind ci téere bi. Soo amee téere yi dendale ko ree da lay jàpp. Gis nga boo amoon jekku mën a jël téere loo bi teg nii, teg ko ci wetu càmmoñ ndax téere bi sobe la, jël yeneen téere yi teg nee ci wetu ndeyjoor ndax yooyu ñoo tane. Loo ni téere sàngam nee na nangam nga dem ca, boo ci bu dul miya fil miya yëpp ay fen la, bu lu moom du ko doon, waaye lu gàtt gàtt 90% yëpp ay fen lay doon. Su ko defee loolu man nekk di ko raddu mooy lan, mooy lanati, amul sens. Léegi tamit bul jéem a génn sa cadre. Waaye sa waay yow ni ma commencé woon naa sax di la bàyyi xel am ci ni nga tontu woon sànq, mais loolu daal ni mu la neexee, ni mu la itteele, ba mu jaral la fen, ba mu jaral la maarifatul xayb yi nga koy diaaya di wax ni man su ma dundaatoon lu toll ne li ma dund ci at di du tax ma jot loo moo may raw. Loolu nga xam ne xëy bu la xamoo ci dara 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 ba dara booloo jeex. Aywa, tey loo du boroom xam-xam. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afnal funun. Iblis a ko ëppoon lu mu xam fuuf, Firawna du moroomam. Waaye ñun soxla wuñ aji xam xam-xamu kese, waaye ku xam lu baax te di ko jëfee. Ñun nañ bañ a xam lu bari, waaye nañ xam nu ñuy jaamoo Yàlla ak nuñ koy wéetale képp te yem ci. Nde moom xam-xamam bu rëy bi ñu koy wooteel lu mu ko jural, moom téeréem bi ba mu ko bindee léegi li ci judd ci coow ak li ci judd ci fitna. Xanaa xamoo ni fi ne ni nga ma fitnaale nii ci suba ak léegi, mais ma fitnaaleel ko, xanaa xamoo ni Modou Lo ñu ko yóbbee ci téeréem bu bon boobu. Te ñeneen nit noonu, ñeneen ak noonu ba réew mi dak fi ne nii man ak yow war ko nañoo mën a doon ay mbokk, war a doon ay xarit, ñu war a mën a séq xam-xam, ma jariñu ci yow nga jariñu ci man, waaye mënatul am ndax lu léegi gaaf gu bon gu rëy googu mu def ko fi ba pare ngeen defe ni mën ngaa fexe fexe ba bàkk ko ba tàgg ko ci prix. Ah jàmbaar, da ngaa tëj sa gémmiñ bu mu dooni fen de, boo ko tëjee daal na nga ko tëj rek. Dama bëgg rek pour ngeen xam ni li ngeen foog ni moom ngeen tekki ci dëkk bi tekkiwu leen ko. Bu dee yéen ci seeni biir moom ba suhum baynahum shadidun la alquran wax, saay saay ak naafiq seenu ay ci seen biir bu garaaw la. Mën naa am ngeen yor ay kalimaat jaarixa yu ngeen di waxante ci seen biir. Taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta, waaye ku génn ci yéen foofu na ko na fa bàyyi na summi ay jàjjam foofu. Li ngeen yor munta walaabal, munta dox ci pencum Sénégal gii, puisque tëb rek takfiir nit ki. May wax bala maa bëgg a dee ñu naan ma bu ñu waxee ak yéen ci Yàlla wala ci yonent bi di ngeen di kii, bu ñu tuddee sëriñ ngeen di mer. Ban sëriñ la mooy? Waaye ñoom ndax dañoo ëppale ci Yàlla ji? Ndax Yàlla da leen a dafa wàccee ci ñoom lu mu wàccewul ci ñun. Dañoo defee ni daal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Ñoom daal Allahu anzala alayhim shay'an yaxussuhum, ñoo cay yëkkati di la def seet ku leen neex mu nekk jullit, ku leen neex mu nekk yéefar. Loolu mënut a dox. Jàngu leen. Wóor na ma ni boo noppee rek mooy ni li ma la wax nga dégg ko ci ay téere yoo xamante ni bii du téere yu ndaw ndawaan, yombuta am ahadis yi nekk ci xadis boobu ma la waxoon, aflaha wa abihi in sadaqa aw daxala aljannata wa abihi in sadaqa nekk ci. Fekk yéen xàlliloon nañ leen, wax leen wax joo xamante ni bii dara ba dara booloo jeex du ca dëgg. Mbir mi jóge la kaw nga foog ni dama koy fortaatu, mais seetal rek, na nga ko seet rek. Fi ne nii pour ni nga xam ne mënuma laa atte, yow it mënoo maa atte, yoroo sama dund, yoruma sa dund. Kilaana ganiyun an axihi xayaatahu wa nahnu ida mitna ashaddu taganiya. Te it daanaka yow sax bokk ci WhatsApp, man lu ma jotaleeg yow sax laa xamul. Man dama jékki-jékki rek gis sa numéro muy dal ci kaw sama benn mag, sama benn sëriñ koo xamante ni bii moo ma jàngal, nga xam ne moo ma tàqaleeg ay caaxaan, teg ma ciw yoon, nga xamante ni bii loo jiiñ loo ni moo la ko defal rek ci lu baax, man duma ko jiiñ fil xaqiqati moo ma ko defal. Loo moom da ngeen di diaaya rek, defalul leen dara. Ba pare ma gis nga dal ci kawam, ma ne nag kii bu ma sàllar ñi ko wul ci kawam, xëpp ko suuf, taqal ko ndox, du bàyyi li muy def. Waaye nag comme que nee nga noppi nga, maa ngi xool, gëwuma ko nag, waaye maa ngi xool ba xam noppi nga am déet. Noppi nag benn amatoo loo wax wala convaincre naa la, waaye moom wahabi bu noppi guleet ci yow. Waaw, sama waay, dégg naa ñaari gaay yu dugg ci wax ji. Wax ji maam bi ma leen déggee ñoom ñaar, li ma fàttali rek ni àdduna day bëgg a tukki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na min alaamaati saa An tara alxufaata al uraata ruaa ashaahi yatataawaluuna fi l bunyaan. Àdduna tukki na. Gaa yoo xam ne seen fatiha sellul, seen alquran baaxul. Afala taakiluun ak Abubakar Siddiq, koo xam ne mënut a jàng alquran ju set. Waaw, nan lay du mën a duggee ci werante bi demee nii? Ñoom defe na ni ku mën a ñépp sa gémmiñ rek ab sëriñ nga, ab seex nga, di wax lu la neex. Ay naan nangam duñ ko nangul. Yow yaay nangoo la ngay bañ pour mu nekk. Yow yaay kan? Taquluuna hada indana gayru jaizin, fa man antum xatta yakuna lakum indu. Xam ngeen li leen waroon mooy ngeen dem jàngi seen diine. Wal axd bit tajwidi xatmun laazimu, man lam yujawwidi alqurana aathimu, li annahu bihi l ilahu anzala wa hakada minhu ilayna wasala. Yow mënoo alquran, ni nga koy jànge baaxul, toppatoo woo loolu, yaa ngi soppi la Yàlla waxoon. Afala taaqiluun, nga soppi ko. Léegi yow boo ñemee soppil Yàlla kay, yow bokkoo ci ñu war a jubbanti kenn. Bu fekkee ñemee soppi Yàlla te yow fatiha ñeme woo koo jàng. Gis nga naan yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam tafaal fa ma ballaghta risalata. Ñeme woo ko wax ma dégg, ñeme woo ko, doo ko def mukk. Man ngaa woo nag keneen ku bokk ci seen kuréel yi, koo xam ni moom ba jàng jotee jàng na, yow nga doon nelaw, moom mu waxal la nga dégg, mais yow doo wax, ñeme woo ko, munoo alquran. Léegi nag ñun waxante ñoo ku mënul alquran. Te it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne man ra'aani fi lmanami fa sa yaraani yaqadatan, loolu moom dalaa neexul, waaye yonente ko wax. Te it imam Buxaari moo ko nettali, yaqadat fa sa yaraani yaqadatan. Sa sëriñ jéem na lu nekk pour delloo loolu, waaye mënu koo delloo. Yeneen yi ngay wax nag, yooyu dafa doon yoo xam ni leeral bi ci aju mën naa la ko defal, mais damaa gëmul ni da nga ko jariñoo. Yi ci des yow li la lënt bari na fi ne ni mënoo ma xaajal xuruf, leer na la, doo ko lijjanti. Te man suñ jokkaloo woon ma jàngal la ko ba nga mën ko bu baax di jàng alquran kama anzalahu llah. Waaye takabbur ak tamit xiyaana gu la ay nit xiyaana, fekk sa mbokki jullit ñu def leen ay yéefar ci sa kanam nga nangu ko, moo la koy xañ. Te nag ñoom duñ la ko dindil de, ba nga dalee ngal-ngali seen gannaaw di leen foral seeni daal yàgg na ba tey ji. Waaye sa julli bu mu baax wala mu baaxul seen yoon nekku ci. Yaa ngi nii mënoo fatiha, te nag doom duñ la ko def loo, duñ la ko jàngal, duñ la boole ku la ko jàngal. Liñ lay jàngal daal mooy noo fàggu ay bàkkaar yu bari, di jéem a àtte ci xadis te yow jàngoo dara. War leen Yàlla, sama gars yi, xam nga lu ma bëgg man, ngeen daal di may canaliser ci ab tijaan wala ab murid. Loolu man kay dugal leen ma ci tasawuf rek, mais su ngeen ma xamul carrément, xamul leen fan laa ci bokk. Te ni ngeen di waxee ni daa mel ni yéen jawaahirul maani ak tariqa tijaan daa mel ne dafa bokk ci yi leen jaaxal, te fi'lan daf leen di jaaxal, puisque tariqa la boo xam ni ku ci bokk ku ci bokkul moom ñëpp nangul nañ leen ay boroomi xam-xam. Ñi raw ci réew mi moom foofa lañ bokk, te yow xam nga ci dara. Léegi sa sëriñ ba léegi lu mu fi def ñun xamaguñ ko, puisque andi ay xuzabalaatam, ay ñu koy wax ay xuyutul ankabutam ngeen defe ni yéen a ci nekk. Maa ngi ñëwaat. Gis nga photo kuy fecc ak mbooloo muy tëgg, bu la neexee nga génnee ko, génnee sax mbooloo muy naan sàngara. Waa loolu lu ma ca man. Su fekkee la ñuy def lu bon la, lu wóor lu bon la fa Yàlla, léegi man lu ci samay mbir, ndax man dama koo def. Su fekkente ni loo xam ne yow yaa ko jàppe lu bon la te lu bon, après muy tekki pour wan nit ki ak nit kuy def dara, maanaam dof gi ngeen dof rek lay tekki. Maanaam jël benn waay ak ku mënti doon, mustawa bu mënti am, mu ngeen bëgg pour wane ci moom manqué tasawuf. Yéen ba ngeen weddee tasawuf, weddi lu bokk ci sunna boobu ngeen jeexaloon. Ak tasawuf mu ngi di ko weddi, muñ la ci bàyyee mi ngi mel ne nga jógoon di weddi al fiqhul islami. Te li ñuy wax imaan ci boppam moom laa bëggoon xamal leen ni da ngeen koo desee xam, te defe ni yéen a nga ca digg ba. Al imaanu billahi ak al imaanu bi rusulihi ak al imaanu bil malaikati, ñu jël benn baatu imaan bi foofu daal di koy yóbbu ci Yàlla, jële ko fa yóbbu ko ci yonent, jële ko yóbbu ko fa ci malaaka. Ban farq lay am buñ nee al imaanu billahi, lan la imaan di tekki foofu? Buñ nee al imaanu bil malaikati, lan la Yàlla, lan la imaan di tekki foofu ci malaaka? Mun loo ni ma imaan billahi wa malaikatihi benn la, ndaxte kon li ngeen di tere, li ngeen ciy dugg te mooy alxulul wal ittihaad ak waxdatul wujud.
Waxdatul wujud gi ngeen ñuy jéem a duural, Mouhamad Lo surtout di ko jéem a wax ci téeréem bi. Ñun waxdatul wujud biñ ci yeewoo du tey. Ñun waxdatul wujud ni ñu ko déggee nu simple la, soo ñëwee suñ téere yi moo ci nekk. Mouhamad Lo nag xaw ma fan la jëlee medd mi muy wat, xaw ma fu mu ko jëlee. Waxdatul wujud, kilifa diine yi li ñu wax yu jub yi laa wax de, kilifa diine yu jub yi, waxuma nag yéen. Ñoom li ñu wax mooy wujud bi mooy maxluqaat yi, mbindaafam yi, ñoom ñëpp baatu waxda boole na leen ëmb, ndaxte ñoom ñëpp Yàllaa leen bokk sàkk. Qudratullahi wala mbindum Yàlla mi, maanaam ñëpp dañoo bokk bennoo doon lu Yàlla bind. Yàlla bokku ci subhanahu wa taala, waaye lu dul Yàlla mbindaafam nga, te la ka la bindit mooy Yàlla. Kon mbindaafoon yëpp bokk nañ daje ci ni mennum Yàlla moo leen sàkk. Tout simplement mooy wahdatul wujud. Ay xulul ak ittihaad yéen a ko bëgg a indi rek. Te nag bu boo mënta tàqaleel al imaanu lu muy tekki bu jëmee ci malaaka yi ak bu jëmee ci Yàlla lu muy tekki, nag ma ko boo ko mënee nga defal ma ko. Te it malaaka yi nga xam ni da nga leen a war a gëm, mënoo ma cee taril 10 turi malaaka. Nit ñi nga xam ne sow yoo nekkul ci ñoom ba nga ñu jàng imaan, al imaanu bil bashar wala bin naasi amu ci, nga bëgg kenn ku ne nga xam ab atteem, xam dafa baax, xam dafa bon, xam ba xam parce que ahlu sunna wal jamaa, te baatu ahlu sunna wal jamaa bidaa la, yonent bi bàyyiwu ko fi woon. Comme ni nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam kalima bi bidaa la, yonent bi bàyyiwu ko fi woon, te yéen a ngi koy jëfandikoo pare naan da ngeen di daw biddaa. Ahlul sunnati wal jamaa ban sunna? Puisque sunna si am na ci yu bari yoo xam ne dañ cee wuute. Saxaaba yi sax am na ci ñu demoon ba egg ci di xeex am na seen diggante, te kenn ku ne dafa jàppul woon mukk ni mu yéefar la wala moromam yéefar la, daa am lu nu mu gisee kee gisee na ca def. Léegi nag nan la mën a nekkati léegi nag ab pas-pas wala ab ngir mu tudd ahlu sunnati wal jamaa? Da ngeen di wax lu ngeen xamul, tahrufuuna bi ma laa taarifuuna. Waaye nag ñun ak yéen ba muy leer, ñun ak yéen lay doon. Yow da ngaa commencé di jaxasoo. Ahmed Lo amulum la jariñ. Man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin, loolu jëf Yàlla lay doon. Te it fiq nit ki mënu koo déggloo moroom. Nit day nekk faqih rek bàyyi ko fa Yàlla. Su ko defee nag ñu jàngal ko nusuus yi ak déggam jàllale ko. Nusuus yi nag moom faaw ñu jàngal la ko. Ahmed Lo mën na laa jàngal nusuus yi, keneen it mën na la koo jàngal. Te it keneen jàngaloon la ko ci ñu maandu moo gënoon Ahmed Lo jàngal la ko, puisque Ahmed Lo maanduwul, da lay jëmale fa mu jëm. Amma fiq moom nga dégg ko, kenn mënu koo jàngal kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaanaloon Seydina Abdullah Ibn Abbas, wax allahumma faqihu fi diini wa allimhu at-ta'wil. Nga xam ni yonent bi dafa ñaan Yàlla, Yàlla na defal Abdullah Ibn Abbas mu dégg fiq. Nga dégg ci ni fiq doonul lu nit ki di mën a def ci moroom mi. Mën nañ laa préparer pour nga dégg nusuus yi. Boo ko déggee nag, te it xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rubba muballaxin aw aamin saamia, rubba muballaxin aw aamin saami. Xaw ma dégg nga ko wala déggoo ko. En tout cas nawuñu leen ci xam-xam yéen, parce que xam-xam li mu doon njëriñ mooy njub. Nawuñu leen ci vraiment ci wàllu xam-xam, ndaxte xam-xam ñi ko fi doon jàngale bu ñëwee dañ daan maandu, dañ daan téye seenu làmmiñ, dañ daan ragal xiibatu, dañ daan sàmm, dañ daan wax tawarra wala tattasi, ittadi wala tartafi, ittadi wala tartafi, tawarra wala tattasi. Loolu lañ doon jàngal nit ñi bu njëkk. Bu ko defee ñu jàng nusuus yi, Yàlla def ca barke. Loo lim jàng wala lim bind bi mu jàngee ba noppi, ñaari xeet la: lu bon te siiw, bind na lu baax waaye nag siiwul. Lim def ci lu bon siiw na, te mooy taqdisul ashxaas bi mu bind fil fikri suufi. Lu bon la, loolu moom moo siiw, coow lépp la fi indi, amul leen benn njariñ. Loo xamoo lu ma bokk ak moom, bu dul woon ak lu bon lii mu def, foo ko gis danga ma gis, mbaa foo ma gis gis ko. Waaye ba mu defee lu bon lañ génn ci moom bokk. Su ko defee nag pour mu am ay ajaanib ak yenn te du'afaa'ul qulub nag laa wax, ñi nga xam ne seeni xol rëyul, ñu tuuti lu tuuti doy leen, nga xam ne bu àllaaxira yawmal qiyaamati lu ma ci xamoon dong lañ ciy mujje. Ñu mel ni ki yooyu pour mu dajale ci ñu mel ne yow, loolu basitun jiddan. Waaye nag La lu man loolu lu ci kii lu ma ci man, ak tamit lu may wàññi, ak tamit su ngeen askanee ci ñeneen ay wax, jël lu mel ne tasawuf bëgg ko canaliser ci Jawahirul Maani wala ci tariqa tijaaniya, loolu maanaam damay yëg ni mer ngeen rek, mer ngeen, seeni xol fudd na te amu leen lu ngeen mën a wax rek. Maa ngi ñëw, pareegu ma. Waa, xam nga léegi bala nga maa wax damaa sosal yonent bi, léegi ubbil téere ahadis yi rek bu fekkee mi ngi fi yow, baa nga laaj sa docteur bu fekkee xam na ko. Man dama laa delloo ci téere, ni la demal ci musnadu imam Ahmad, ni la demal ci almuntaxab min musnadi Abdil Hamid Abdi Hamid, ni la demal ci Ibnu Xuzaymata, ni la demal ci sharxu mushkilil athar, ni la demal ci saxiix Ibnu Hibbaan, ni la demal ci Ibnu Mandah ci téere bi mu tudd al iman, al musnadul mustaxraj ala saxiixi Muslim li Abi Nuaym, dellu ca Amali Bisraan, dellu ca al juzul awwal, demal ci sunanu Abi Daawuda, waaw, dellu ca, demal ci saxiixu Muslim. Boo ca delloo da nga ca fekk lii, te mooy aflaxa wa abihi in sadaqa aw daxalal jannata wa abihi in sadaqa. Léegi nga naan ma tuubal yow, bu fekkee man damay xaar a xaar a xaar ba nga ñëw di ma tuub loo may doog a tuub, kon dey ma gën a tardé. Léegi nasu xadis bi ci ni ko addaara mi indee, te noonu la ko ñëpp indee, ah, mën naa la cee jaaral su fekkee dégg nga arab. Waaye man li ma leer mooy maanaam ñàkk a jàng gi ngeen ñàkk a jàng daal vraiment vraiment metti na ma trop. Parce que man dama ne la lii mi ngi ci téere yu bari yooyu yëpp. Boo demee ci Bayhaqi fekk ko ca, boo demee ci téere ahadis yu bare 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 bari, boo ca demee fekk ko ca, mu wax ko noonu muy tekki loolu. Léegi nag man maa sosal yonent bi, waaw, kon ñoom ña ko bind nag, ña ko bind ci seeni téere nag, te nag ñoom su fekkente ni ñoom ñëpp dañoo sosal yonent bi, ah, kon bàyyil ma sosal ko rek. Bu fekkente ni ñoom Muslim, Ibnu Xuzaymata, aywa, léegi te nag ak yeneen mënuma koo lim sax ndax bari, te teewlu ma fu mu mën a limee téere yooyu yëpp ndax bari waay guñ bari. Yow nag su fekkente ni mën ngaa jàpp ne loolu ay sos la, mooy xam nga léegi yéen dañ leen a takkal ay yuñ takk ci seen bët yi, yooyu ñuy takkal fas, takkee sareet ba du gis leneen lu dul ci kanamam, loolu lañ la takkal. Waaye fi ne nag wóor na ma ne yaa ngi bëgg a jaxasoo, puisque boo demee ba su ma nett lépp xadis bu wér bu nekk ci ummahatul kutub nga ni ma damay sosal yonent bi, naan nanga ko tuub bala ngaa dee, nanga ko tuub. Ah, yow xanaa baa du Yàlla dalaa yónni, baa du yow Yàlla daa ni yéen ñi nga xam ne yéenay wahaabi yu nii, seen sëriñ Muhammad Ibnu Abdul Wahab tudde woon Sayyidina Muhammad ab Taris, ne ab Taris la. Yéen kay wax dëgg Yàlla, bu fekkente ni yëgoon ngeen loolu ba pare ànd ak moom, dem leen lijjanti ji loolu moo gën nga nekk fi di def sa mbir yi. Mu naan buñ leen waxtaanalee ci Yàlla, yow foo ma sa waxee ak man ci Yàlla, naan buñ waxee ak Yàlla wala yonent bi, bu la buñ tuddee seen sëriñ yi ngeen di tàcc, yow mas ngaa dégg ma tàcc? Xoolal ma fen yu rëy yi ngay fen nii. Yow lu la xiir ci fen yi? Dama lay laaj rek, qul li bi rabbika, lu maanaam yow ban njëriñ ngay séentu ci fen? Xanaa xamoo ne innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadibun? Xanaa xamoo loolu? Li yow lu ko fi jar, lu ko fi jar? Man ban daraja laa am bu jar nga toog foofu di fen? Man awma de benn daraja. Man lu ko fi jar laa xamul nga toog fii di fen. Man li ma la wax, téere yooyu ma la wax moo ci nekk. Su fekkente ni mën nga koo am, nga dem xooli ko. Soo ko mënta am, nga xam ne bokkoo ci wax ji, wala nga laaj ko sa docteur bi ba xam. Te docteur boo ko laajee faw faw pour mu tontu la, il faut mu wax lu dul dëgg. Idhabu. Gis nga yii ngay wax, xiwaar bi du loolu. Xiwaar bi doonul taalibe Ahmad Lo wala taalibe keneen. Tey yow xam nga ma xam loo xam ne jërul wax lu dul dëgg du yoon. Ku ko wax loola dañ koy dindi teg ko ci àll ba. Bu benn waay waxee ci Yàlla loo xamante ni bii du benn dëgg du yoon, amul kenn ku ci d'accord. Bu fekkee yéen ñu baaxul ñi yéen a ca d'accordul, kon ñu baax ñi duñ ca d'accord. Amul kenn kuy d'accord ci nit ki wax ci Yàlla lu jaaduwul, d'accord ci. Mais est-ce que bu kenn waxee loolu rek, loolu ñun mooy suñu pas-pas? Benn waay bu demee wax loo xamante ni bii Yàlla wax lu wu ko, Yàlla bugg ko, du lu mu wax du dëgg. Léegi benn jullit bu demoon naan sàngara tey, dañ naan lislaam la. Du lislaam loolu, bul ko askan ci ñun, seet ko rek. Fi mu toll nii kenn ci yéen bu làqatoo ci ruq wéet ak benn xale bu jigéen di wax ak moom ay waxi mbóosóor, ñu bëgg ko askan ci Muhammad Lo wala ñu askan ko ci wahabiya, du loolu.
Léegi bu benn waay waxee ci Yàlla lu jaaduwul, wala benn waay bàyyi julli mbaa mu bàyyi woor, wala mu def loo xamante ni bii shirk la, loolu bu fekkente ni shirk la fa Yàlla, shirk la, ñun duñu ko défendre. Ñun laa natasafau, laa nasfau fi xaddin min xududillahi wala nuzakki ala Allahi ahadan. Te it duñu nangu ni kenn ci ñun dana gàddul moroom ma bàkkaaram. Woote wuñ ci bàkkaar, woote wuñ tamit ni kenn deful bàkkaar. Am na ñu koy def. Lu waay def nag boroomam la ko séqal, bu ko ko boroom baalee baal ko, bu ko ko baalul topp ko. Waaye nag nan nga koy askane ci ñun? Naan Mouhamed Lo, te Mouhamed Lo kan nga koy dendaleel? Kan? Mouhamed Lo amul foofu place. Mouhamed Lo moom kii la, moom muzabzab la. Ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum. Mbubb moom muy sol fa Tuubaa bokkut ak muy sol fii yéen. Bu demee Tuubaa day lijjanti ak mbokkoo gu mbokk ak ñoom ak yeneen ak yeneen, di ñaanlu buy bëgg a defaru kër ñu ñaanal ko mu suy fa suuf sa, te loolu wàññiwul dara. Dem ci sëriñ mu ñaanal ko mu yóbbu suuf si def ci këram. Bu dikkee fii yéen wax leen leneen, waaye mënut a tax mu am martabatub kilifa yu mag yi fi jaaroon jàll. Kilifa yi fi jaaroon jàll dañ doon jàngalee ko yar rek. La ñu def la ca jub yal na leen ko Yàlla nangul, la ca di njuumte yal na leen ko Yàlla baal. Yonent bi leen gën fuuf, te yonent bi ñam doon yar am na ci ku ñu rajmu, am na ku ñu rajmu ci yonent bi ñum doon yar. Aywa, am na ku ñu taggub loxoom jamono Seydina Aboubacar, am na ku ñu reyoon ci liwaat, ndax dañ naan nag yonent bi daa munta yar. Am la waaj a def zina ba am doom ñu rajmu ko, dañ koy askan ci diine ji. Seetaatal li ngay wax. Dañ naan benn jullit def na erreur bu rëy boo xam ne lislaam dal na ci kawam, waaye lislaam moom ma nga set wecc nekk fa mu nekkoon. Manhaj bii ngeen jël muy seen manhaju tarbiya wala seen manhaju taalim, da ngeen a seet ni xëy na bu ngeen ci jaaree da ngeen am lu ngeen xam ci li ngeen bëggoon a xam. Keneen it wutub manhaj bu mu jaar pour wut lu mu xam mbaa lu mu am. Nga yor sa manhaj nag ba pare ni beneen manhaj baaxul, tegoo ko fenn te demaguñ ba fa Yàlla mu ni lenn. Su ko defee buñ duggee nag ci côté xam-xam, wax dëgg Yàlla rawu leen fi, mënu leen fi, sutu leen fi, te it nag jubu leen, jubu leen. Yéen bu ngeen xastewul amu leen li ngeen wax. Man ngeen a lal mbalaan rek di jàngale ahkaamu tajwid, munu leen ko, du ngeen ko def. Salaamaaleykum wa rahmatulah.